Gaal gu suux ca Baxdaad, kenn nit faatu ci, góor gu amoon 75 at. Ñetti nag ci li gaal gi safoon daal di dee ci ndox mi. Loolee nag ma nga amee kon ca Baxdaad, île boo xam ni ma nga ca région bu Saint-Louis. Leeral yeeg Mamadou Diagne.
Góor gi li tudd Abdoulaye Ba, ati toll ci 75 te mu dëkk ci Pathé Badio, moo daal di ñàkk bakkanam ci gaal gi nga xam ne dafa këpp ci fleuve Sénégal bi. Gaal goo xam ne moom mii ci la nekkoon na këpp. Gaal gi nekk mi ngi am fii nga xam ne mooy île Bagdad ci côté Mauritanie. Gaal gi nag yaboon na ñetti nit ak ñeenti nag. Gannaaw ba mu këppoo, jot nañoo sowee ñaari nit, ku ci mel na Umar Sy mi nga xam ne at yi mi ngi toll ci 77 te mu dëkk ci Ñaasant ci biir commune bu Mbane, ak Amadou Gaye mi nga xam ne mooy borom gaal gi te mu dëkk ci quartier Xuma Sanc fii ci biir Richard Toll, ak néewu ki nga xam ne mooy Abdoulaye Ba. Bu dee nag lu jëm ci ñeenti nag yi, ñett yi ñoom da fekk nañu ñu daal di faatu. Bu dee nag néewu ki nga xam ne mooy Abdoulaye Ba, élément brigade sapeur pompier bu Richard Toll ñoo ko daal di génnee laata ñu koy yóbbu ci morgue hôpital bu Richard Toll. Bu ñu sukkandikoo sax ci suñu soxla, mi ñuy xamal ne kii di Abdoulaye Ba dafa demoon fee ci Mauritanie ngir jënd fay nag. Lii nag mu nekk ab activité boo xam ne yàgg na koy amal. Mamadou Diagne fii ci Richard Toll ngir rajo Futurs Médias.
Médecin spécialisé yi fan yi nag yëpp ñu ngi grève, ñoom ñoo nekk ci spécialisation. Li ñu bëgg nag mooy ñu gën leen taxawu, yokkal leen, ndax liggéey bi mett na ci ñoom te am-am bi àndu ci. Tax ñu daal di jëlaat dogalu nag toogaat 5 fan yoo xamante ne nii duñu ko liggéey gannaaw li ñu njëkkoon a grève. Abou Talla lañ ciy déglu, moom mi nga xam ne nag mooy président COMES, di kuréel gi leen ëmb, ci jokkoom ak Alaaj Njoogu Jën.
Ginnaaw rencontre bi, dañoo décidé ni que dañuy continuer grève bi avec 120 heures, maanaam 5 jours. Et après ci 120 heures yi, maanaam lundi prochain incha Allah, dañuy organiser incha Allah assemblée générale, woo suñu membre yëpp, ñu waxtaan encore ci suite mouvement bi. Tout ça fait suite ci rencontre bi ñu amoon avec ministre de l'Enseignement supérieur, docteur Abdourahmane Diouf. Ci rencontre boobu def nañu ay jox nañu ay promesse que problème bi dina monter au niveau du président, voilà, et tout, pour que ñu jéem régler problème bi. Mais pour l'instant amul dara lu concret loo xam ni mën nañ ci basé pour wax ni que problème bi vraiment mu ngi bouger. Moo tax après loolu tamit ñu concerté wu, ñu wax ni que c'est pas suffisant pour que ñu arrêté mouvement bi. Ginnaaw loolu tamit amoon nañu rencontre ak président Assemblée nationale. Moom tamit foofu moom plaidoyer plus la ñuy moo tax ñu dem foofu pour ñu def ñu plaidoyer pour que problème bi mun changer, vu que c'est un problème boo xam ni mu ngi durer ay at te conséquence problème bi vraiment il est très grand. Moo tax moom tamit jox na ay parole am, mu ne que dina ko wax ak première autorité du pays, maanaam président Bassirou Diomaye, et que ils vont essayer de faire vite pour que problème bi mun régler wu.
Ñeneen ñu yëngu ci wàllu wérug yaram te seen xol seddut di pharmacien privé yi, nee nañu ca Touba dafa am magasin yu mag yoo xamante ne ni ñoom ñooy jaay garab yoo xam ne kenn waru koo jaay, kenn waru koo jënd, ndax du ay garab yu baax. Loolu nag yokk na bu baax a baax ñu ni jàngoroy insuffisance rénale nga xam ne nag moom la ñuy fajee dialyse bi. Loolu nag ñu ne dañoo bëgg mu jeex ci réew mi, ba tax biñ ci jógee nag tàmbalee porte plainte, yaakaar nañu loolu ndam dana ci am. Pape Mbaye Diaw.
Feebaru chronique yi, rawatina jàngoroy roño ji, bari lool ci dëkk bu sell bi di Touba. Loolu nag lenn waralu ko, bu nu sukkandikoo ci Syndicat national des pharmaciens yu Sénégal, lu dul garab yu bon yi nga xamante ni dañ koy jaay ci dëkk bi. Docteur Adjuma Diouf kenn la ci regroupement des pharmaciens bu région bu Diourbel.
Maanaam feebaru roño, lu ëpp lu koy andi garab yi bon yi ci la bokk. Gouvernement du Sénégal muy ñàkk subventionné fajum roño, yoral na pharmacie nationale d'approvisionnement xaalis bu dul jeex ci wàllum subvention boobu noonu.
Ak njaayub garab yu bon yooyu nag, pharmacien yi di xamle ne justice bi daf leen a war a jàppale, ba tax ñuy sàkku ñi nga xamante ni dañuy jaay garab te teguñu ko ci yoon, ñu daan leen daan yu metti. Docteur Sëñ Ahmadou Bamba Ndour moo jiite Syndicat national des pharmaciens privés du Sénégal.
Ñi nga xam ne dañuy jaay garab te xamuñ ko, am na ci ñaar yoo xam ne le 1er juillet bii lañ leen yóbbu si fa nga xam ne doone benn la ñu war a taxaw ñu jugé leen. Nguuru Sénégal dafa génne loi bu bees wax ci garab, wax ci nga xam ne ñoom ñooy faussaires yooyu, te sanction yi dafa leer nañu ñu bind ko. Ñu nag dañuy laaj ñi nga xam ne ñoom ñooy jugé ñu appliquer loi bi. Ki nga xam ne nuñ koy waxee dafa jël def usurpation de fonction, nekk magistrat te boo yellow ko nekk yoon day dal seen kaw. Ñu nag mënuñ comprendre ñi nga xam ne la ñuy def day lor population bi, ñuy layam layameek ñoom seen kanam.
Pharmacien privé du Sénégal di sàkku nag ci kilifa yi ak ci askan wi ñu boole seeni doole ngir xeex médicament yu bon yi nga xamante ni ñu ngi koy jaay fii ci Touba. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Ñu wax ci ñeneen ñoo xamante ne ni ñoo ngi doon yëngu tey jii di ña fare ca Thiaroye-sur-Mer. Ñoom nag projet dépollution baie de Hann bi la ñu wax ni nag bu ñu setal géej gi wàcc fa noonee gox ba, ndax bari na loo xamante ne ni nag projet boobu moom moo leen ko yàqal, inde leen ay inondation. Suñu sañoon ñu jàppale waale leen ci defaraale dëkk bi ci projet bi. Ñu doon marché tey ji nag ngir kon bëgg décret bi nga xam ne moom la fi Macky Sall bàyyi woon ba signé ko, ñu daal di koy jëfe. Salamata Ousmane Diallo.
Baie de Hann du fi jaar te Caaroy defaruñu ko. Luy ndeyu defar Mbaaw Yaraax te Caaroy boole wuñ
Ñu daal di takk seen ay morso yu xonk, yor seen ay pancarte di yooxu seenuk nakar. Askanu Thiaroye-sur-Mer daal di taxaw temm ne lii di projet Baie de Hann bi war a jaar ci seen commune bi duñ ko fi seetaan. Li ko waral nag mooy dañu jàpp ne li ni mel lam leen di indil ci ay yàqu-yàqu moo ëpp lam leen di defaralal ci seen gox boobee. El Hadj Macoumba Niang.
Des milliards moo dugg ci projet bi. Projet boo xamante ni ñu ngi wax ne 14 kilomètres et les 14 kilomètres, les 6 kilomètres 500 à Thiaroye-sur-Mer ñoom ñoo ko moom. Projet boo xamante ni 7 stations de pompage ou 6, les 4 Thiaroye-sur-Mer lay am. Waa léegi dëkk boobu nga xam ne loolu yëpp fa lay am, ñu ne dëkk boobu noonu mënul bénéficier wu dara ci projet bi. Et pour lan loolu fan lañ ko teg?
Mu amoon ak décret présidentiel boo xamante ne si ni njiitu réew mi woon Macky Sall daal na ko xaatimoon ngir ñu daal di restructurer commune bu Thiaroye. Li ni mel nag boobee ba tey ñu ngi koy daal di nelawal ci biir tiroir yi, indi njàqare loolu ci ñii di doomi Thiaroye yi. Mamadou Senghane Fall.
Décret bi nga xam ne président signalé ko le 6 août bii di ñëw 2025 dafay caduc et duñ xaar nag moment caducité boobu pour door wax ak autorité yi. Ñu ngi leen wax nag y a des gens yoo xam seen kër ñu ngi ci biir, am nañ xaalis bëgg a defaraat seen kër, réfectionné ko, mais buñ ko laalee ëllëg ñu ñëw dañuy defar, boobaa ñoom dañuy perte.
Askanu Thiaroye daal di taxaw temm ne lépp lu mu laaj tey dinañ ko daal di joxe ngir daal di tere boobule projet daal di jaar ci seen commune boobule.
Dañoo am njiit yoo xamante ne ñoom ñoo woote jub jubal jubbanti. Kon cette injustice là, alaaji, ñun Thiaroye-sur-Mer la ñu am. Bu laajee ba kenn nañ ko joxe, parce que suñ mbedd yëpp gas nañ ko te ñun mënuñ cee bénéficier wu dara.
Ci li ni mel nag ñu ngi ci daal di woo njiitu réew mi président Diomaye Faye ngir mu daal di indi ay saafara ci seen jafe-jafe bi ca na mu gën a gaawee. Salamata Ousmane Diallo, Thiaroye-sur-Mer, rajo Futurs Médias.
Nouveau Front Force Alternative marche la bëggoon moom tey ji moom itam, waaye mujj ko mën a amal, ndax nag dani réew mi dafa mel ni dañoo ngalaab nit ñi ci kenn sañatut a wax loo xamante ne ni mooy sa xalaat ci teggin te du mujj fenn. Bokkoon ci nag tey ji ñu jógoon nag doon bëgg marche, moo tax ñuy jiiñ Diomaye Faye njiitu réew mi ak Ousmane Sonko ni nag dañuy jëfandikoo police ngir saboter kon li ñu naroon. Ñoom nag fas nañoo yéene marche nag beneen yoon ci manifestation boo xamante ne nii nag dinañu ko gën a waajal. Jibi Njaay kenn ci ñoom, ñu déglu ko.
Yaakaar naa ni ba ma dalee man fekkee combat démocratique ba tey lii musuma ko gis. Nit bu la yàlla joxee réew da ngay am yërmande. Nit bu la yàlla joxee réew da ngay dal ànd ak sa sago. Parce que ñii taxaw fii tey ay sénégalais lañu. Ñàkk bañ a ànd ak Ousmane Sonko du bàkkaar. Tey Ousmane Sonko réewu démocratie lañ ko jox. Te tey démocratie moo waroon am fii tey. Parce que dañ dem woote wuñu xeex, woote wuñu xuloo. Te ñoom boo gisee ñoom waa police xeex ak xuloo la ñu préparé. Parce que ku xool li ñu fi indi xam ne ñii dañ ñëw uniquement pour empêcher ñu dox suñu ñu def suñu marche. Parce que ku xam marche ak ni muy demee ak ni ñu koy autorisé, xam nga ni lépp loo xam ne da nga ko war def daañu la ko laaj te di nga répondre te di nga am lépp loo xam ne sa filiation la, police ak gendarmerie dana ko noté. Ñu yeewu suba di leen déglu ba 16 heures waxuñu ñu dara ci notification. Te ñun ñi nga xam ñoo doon déposé affaire bi, saa ñu soxlaa woo nañ ma ba woo ma di ma laaj ñaata nit ngeen di doon ci marché bi, te bañ may woo daanaka guddi na, ma tontu leen parce que dama jàpp ni seen liggéey la ñuy def. Waa ñoom lan moo leen tere def seen liggéey? Nit ñi nga xam ñoo woote marché bi tey amul kenn koo xam ne ba ngay ñëw fii yëg nga ni changé nañu itinéraire bi. Lan moo tax boo changé heure bi doo ñu informé? Nga bàyyi ba 16 heures jot nga ne ñu léegi préfet ne na une heure de temps ngeen di marche. Diggante fan ak fan? Si ku demandé woon rond point Liberté 6 ba rond point VDN, ñu ne la léegi diggante rond point jàkkaarloog mosquée bi ak SAMU municipal. Loolu nga xam matu sax 200 mètres. Nga xam ni quelque part le peuple sénégalais est en danger. Parce que ñii nangootuñu réew mi nit taxaw wax loo xam ne neexul Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Ñoom li leen gënal mooy réew mi ñëpp àndandoo di waxandoo benn baat. Loolu yàlla rek moo ko am. Mu nekk sabotage boo xam ni kenn mësul gis bii xeetu sabotage ba Sénégal amee démocratie ba suñu jonn yàlla tey.
Journaliste L'As bi ñu woolu woon nag tey jii, kenn xamul woon liñ koy doyee, waaye nag jaaxle am na ci bi ñu ko yëgee, ndax dañ ni ko lu tax nga bind ca septembre ca at ma lay gën ni dafa am koo xamante ne nii nag dañ koo tëj, loo xamante ne nii da koy tëdd te kookee warta tëdd loolu yëpp. Njuumte googu daal moo tax procureur Am jotug nag bàyyi lam doon def yépp di ko woo, loo xamante ne ni kenn yëgu ko woon, bu ko fàtte woon itam ñëpp fàtte ko. Wéy ci biir xibaar yi ak Thierno Bocoum, moom nekkoon na fi président commission comptabilité contrôle ci Assemblée nationale. Bëggoon mu leer ñoo taxoon ñu wàcc ko fa booba jamono. Li xew biig nag, gannaaw bi Guy Marius Sagna bindee leetaram bi di wax ni nag bëri na lool loo xam ne des na lu war a leer ci Assemblée nationale. Nee na assemblée dafa violé lii di règlement intérieur bi, ndax rapport d'exécution budgétaire moom itam ni ñu ko yene gouvernement bi noonu lañ ko yene, daf ko war di génne 3 weer yu nekk.
Si violation bu leer la, parce que règlement intérieur bu Assemblée nationale dafa ne chaque 3 mois war nañu def rapport. Ñoom ba ñu toogee, am na trimestre bu ñu fekkee boo xamante ne fin 2024 la. Trimestre boobu nee na amul rapport. Soo ñëwee début 2025, am na beneen trimestre muy janvier, février, mars, boobu tamit amul rapport. Ba tey jii ñu ngi jéem a ñu ngi sax daanaka jeexal deuxième trimestre pour 2025. Donc ba léegi benn député mënu laa wax nii la mbir yi di fonctionner ci Assemblée nationale. Loolu nag du rupture, parce que li ñu doon xaar ci ñoom mooy ñu fexe ba ni ñu ñëwee Assemblée nationale ak li ñu diggee ñu def ko. Man soo gisee ba ma nekkee président commission comptabilité, mu jaraloon ma lu ne, parce que comme nii rek la demee woon, dañoo jóge woon ci M23, nekk ay jeunes yu xeex pour rupture am, taxaw buntu Assemblée nationale, wax waa Assemblée nationale da ngeen war a changer mbir yi. Yàlla def ñun ñu ngi dugg ci biir Assemblée nationale. Donc loo doon kaas ci biti, soo duggee ci biir nga war ko mën a def. Donc ñun loolu taxaw ñu xaroon suñu tànk tubéy pour wax ne li jëm ci commission comptabilité contrôle dinañ ko gérer te dinañ fexe ba fu alalu assemblée dugg ñu mën ko xam. Loolu nag def nañ ci liggéey bu am solo boo xamante ne finalement mu coûté ñu lu mu coûté, mais bañ ci tollee regroupé nañ commission bi, waxtaan ak waa commission bi, bind lettre président assemblée, bind lettre questeur pour ñu respecter loi bi. Effectivement loi boobu la ñu respecté wul ba léegi, maanaam dafa mel ni changement amul.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci biir xibaar yi ak xanaa fàttali leen ni Thierno Bocoum moom dina gën a yaatu waxtaan wi, mooy doon sunu gan ci xew-xewu Assemblée nationale bi, xaalis bi ñu ni fi muy jaar xamee su ko. Fi huit épreuve composition yi nga xam ne jàppoon nañ ci 30 élève ca lycée Jules Sagna, ñoom ñëpp nag mujj nañ leen bàyyi. Procureur ba nag moo ko def. Ñoom ñooñu bokkoon na ci 11 ñoo xam ne ay njegemaar lañu. Ba tey ci njàng mi ak point de presse boo xam ni enseignants yi nekk ci LINAC bu Sénégal, njàngum lycée bi nga xam ne nag moom fa la ñu yóbbu gone yi gën a xarañ, ñoom ñooy ñaawlu nag ba léegi gisaguñu décret bi nga xamante ne ni moom moo leen sos war a wax nan la ñuy fonctionner. Nee nañu amuñu connexion internet bu baax, amuñu formation professeur yëpp bu baax, te rax ci dolli amuñu itam règlement intérieur ak ay manuel yoo xam ne buñ ko soxlaa ci programme bi la bokk, ñu mën koo fekk ca bibliothèque ya. Assane Diogay Seck, coordonnateur collectif gi, ñu teewlu ko ci micro Bakary Konté ca Sédhiou.
École bi amul ay texte yoo xam ne moo ñuy xamal fan la ñu war a teg suñuy tànk. École bi amagul décret boo xam ne moo koy créer, te ñàkkum décret boobu dafa indi ay jafe-jafe ci wàllum organigramme, ci wàllum règlement intérieur, ci wàllum fonctionnement. Ci gàttal, ñàkkum décret boobu dafa indi lu tubaab bi di wax pilotage à vue, maanaam école bi dafa nekk ci doxum làmbatu, maanaam li ñuy def dafa dul leer trop trop, te su boobaa day indi nësax ci njàng ak njàngale. Waaye bu weesoo mbirum décret boobu noonu, seetlu nañu ne bibliothèque bi nga xam ne bibliothèque bu mucc ayib la, bu fi ñuy wax ak yéen nii amul benn téere boo xam ne jumtuwaay la élèves yi wala seen jàngalekat mun nañ ko utiliser pour mun a def seen liggéey nu mu waree. Bu weesoo tamit jafe-jafe boobu, seetlu nañ ne école bi am na ay laboratoire yu mucc ayib, waaye laboratoire yooyu mënuñu ko jëfandikoo nu mu waree. Lu tax? Jàngalekat yi ko war a jëfandikoo ak seen ndongo yi, formation bi ci war la ñu amul. Bu weesoo loolu également, seetlu nañ ne école bi ci wàllu connexion internet dafa sooxe. Léeg-léeg am na fu mu yegg, am fu mu dul yegg, léeg-léeg mu mat, léeg-léeg du mat. Te loolu noonu ci école bu mel nii nga xam ne dafa am ay jumtuwaay yu mucc ayib, ay jumtukaay yu méngoog jamono yoo xam ne day soxla en permanence ñuy am connexion, loolu yëpp ay jafe-jafe la.
Njàng mi ba tey ak amical élèves ak étudiant wu commune bu Daaru Salaam, ñoom nag ñooy yëglu Jafe-jafe yu bëri la ñu wax ni moom la ñu am nag ci lu jëm ci wàllu logement ak xaalis, ni métit wu tar nag la leen di jural, ba tax nag boo moytuwul dinañu leen génne ci appartement yi nga xam ne fi la ñu nekk fii ci Ndakaaru. Président amical bi nag moom mooy sàkku ci ñi nga xamante ne ni ñooy kilifa yi leen mën a dimbali ñu jàppale leen. Ñu teewlu ci Fatou Mbow ci leeral yi.
Njàngum étudiants yi fii ci université Cheikh Anta Diop de Dakar am na nu mu demee fu ñu toll, métti na lool.
Mu nekk di kuréel bi ëmb étudiants yi ak élèves yi nekk ci commune bu Daaru Salaam di jooy jamono guñ toll nii, ndax ñu ngi dund ay jafe-jafe yu tar ci mbeddu Ndakaaru Njaay, ndax lii di ñàkkum logement bu mucc ayib. Omar Mbeg di njiitalu amical bi nag daal di sëgg sëngeem ci situation bu ni mel.
Problème bi bëri na lool te étudiant su logé wul, waaye wax dëgg jàngul, ndax ñoo ngi leen di génne guddi gi, ñoo ngi leen di génne bëccëg gi.
Jafe-jafe ñeel wàllum fonds waaye it ak subvention waral mbir yu ni mel. Buy sukkandikoo ba tey ci kàdduy amical bi, ñoom ñi nag di yuuxu wëllu, waaye it di xamle ne dinañ dàq si yooyu le appartement yoo xamante ne étudiants yi fare bëri ci université yi nekk fi Sénégal ñu ngi koy jànkoonteel la.
Parce que amical yi dañoo am problème mu xaalis mën a assurer seen appartement yi. Sous menace, man suma amical moom la nekk fii ci Dakar, étudiants yi seen xel dalul.
Am tiitaange lool seen ëllëg, ndongo yi ak étudiants yi nekk ci commune bu Daaru Salaam di sàkku ak ci autorité yi, rawatina ak local yi, ngir ñu mën leen jàppale ci seen wàllum njàng bi ak njàngale bi.
Kon avenir réew mi moo ngi sous menace. Ñoo ngi ci woo ñëpp nag, mu nekk un problème assez sérieux. Toutes les autorités compétentes ñoo ngi leen.
Waaye it ñàkkum li di logement ci mel ni Thiès, Ziguinchor, Dakar, rawatina ak fii ci Kaolack. Situation bu ni mel daal dinay tax ñu daal di sàkku ci bonne volonté yi ñu ñëw jàppale leen ngir seenum anam ñu jàngee gën a ñoŋ. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Fatou Mbow. Ñu wax ci wàllu koom ak Banque mondiale mi sàkku ay réforme yu am doole yoo xam ne dana tax nag kenn dootul mën a nëbb sa bor ak sa budget li ci nekk, ngir nag bañ ay crise yoo xam ne dina ko jur. Mu bëgg nag détail yoo xamante ne ni ku ko joxe lépp dana mat ci li nga war a joxe ci wàllu budget ba kenn du ko mën a nëbbu. Mu génn ci tey ji nag ab rapport di sàkku ci gouvernement yépp ñu fexe ba def ay réformes yoo xamante ne ni transparence di wàllu leeraay boobu nag moom lu ci am solo lay doon, ak itam ay audit yoo xamante ne nii yu jege yoo lay doon, te ku ci yor bor fas ko yéenee soppi di restructuration nga wax itam noo koy defee. Daaneel rek Commission nationale gestion des réfugiés ak apatrides du Sénégal nga xam ne tey ji mooy bëccëgu kon way daw làqu yi. Ñoom nag ñu ni 500 nit jox nañ leen ay kayit yoo xamante ne ni dina tax nag ñuy mën a dem ak dikk saa yu leen neexee ci biir réew mi. Ci journée bi nag la ñu ko xamle woon, thème bi di ponk waxtaanukaay bi ñu ko jagleeloon tey ji nekkoon solidarité envers les réfugiés, maanaam jàppalanteeg ñi nga xam ne ñooy daw làqu yi. Yegg si kon léegi ci xabaaru tàggat yaram yi, ndongo maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay baax ma ko ma béy.
Ñuy tàmbaleeg
wàllug football ak lii di njalbeenu 28eelu bëccëg bi ak 8 bu Ligue 1 bi. Wakaam nekk ñetteelu place bi ci classement bi di dalal ki nga xamante ne moo nekk ca bopp ba di Jaraaf. Ñetti poñ kese nag moo dox seen ko diggante ñoom ñaari équipe yi. Léegi nag dinañ waxtaanee ni ki tey ji organisation match bi war a am ca stade bu Ngor ni ki ëllëg ci samedi ji. Waa Wakaam ñoom 50 supporter kese la nu may waa Jaraaf ngir ñu dikk ak moom, ndaxte wàllu kaaraange moo tax nag ñu daal di jël bile dogal. Dañ ciy teewlu ki nga xamante ni mooy président bu comité supporter bu USA Wakam di wuyu ci turu Ibrahima Gueye. Ñu teewlu ko Moustapha Fall.
Waxtaan nañ, laaj nañ ñu suñu proposition schéma organisationnel, génnee nañ ko aussi. Bon, ligue bi tamit am na règlement, mais ñun daal pour mën a gën a gérer organisation match bi, wax dëgg yàlla li ñu bëgg mooy ñu valider ñu li nga xam ne moom mooy suñu proposition. Suñu proposition mooy 50 tickets la ñuy jox waa Jaraaf.
50 places ngeen bëgg a jox waa Jaraaf quoi.
10 cartons d'invitation pour mën a gérer organisation bi de façon boo xam ne dina mucc ayib.
Te yaakaaru leen ni loolu tuuti na équipe bu mag bu toll ni Jaraaf ba pare nekk première ci classement bi, est-ce que loolu tuutiwul?
Muy Jaraaf ak beneen équipe yëpp ku mu mënti doon tuuti na si moom, mais tey dañ am dafa am loo xam ne dama gëm dañ gis ni moo gën a importance.
Mooy lan?
Muy sécurité ñi nga xam ne ñoo ñëw stade. Ñun ñooy organiser tey lépp lu fa mënti am suñu responsabilité la.
Waa Jaraaf ni ñoom ëpp nañu 50 ticket yu ñu leen di jox, ndaxte seen club beeg dayoo gi mu am ak li mu daal di représenté ci football bu Sénégal tax nag ñu ni ñoom ñi ngi xaar Waa Ligue Pro daal di atte ci lii, ndax dogal boobee ñoom ñoo ko moom. Waa US Ouakam amaana kañ dañoo xaw a xër rek, mbaa ñu am lu ñuy seet mbaa di ko daw, moo tax ñu daal di jël dogal boobee jox leen 50 ticket. Ki nga xamante ne mooy secrétaire général bu Jaraaf di Léonard Diagne lañuy teewlu ak Moustapha Fall.
Saa su match phare amee, Ligue Pro ci boppam mooy jël responsabilité am, convoqué ñaari club yi war a daje pour ñu toog ñu waxtaan ci schéma organisationnel bi club bi recevoir di proposer. Dañu ne diggante Wakaam ak Jaraaf coow mënu fa am, ndax benn lañu, ay club traditionnel lañu, donc dañu war a joxe le bon exemple. Donc sur le schéma, ñun problème bi ñu gënoon am mooy que Wakaam proposé woon ñu par lettre bu ñu defoon ne comme quoi Jaraaf 50 supporters rek la ngay mun a jox billet. Loolu posé nañ ko fii ñu Ligue Pro. Comme problème boobu Wakaam waru ko proposé, Jaraaf waru ko proposé, ndax ñun amoon na daaw defoon nañ ko fii contre Teungueth FC, mais Ligue Pro daf ñu ko dindil ne loolu mënut a nekk parce que c'est la Ligue Pro moom compétition bi. Donc Ligue Pro si boppam dinañ génne benn kii buy firndeel Jaraaf ñaata supporter lay mën a am, et comme ça li si des Wakaam jël ko. Ku ne seetaan match bi si jàmm, ñibbiwaat ci këram, fekkaat fa jàmm ba mu fa bàyyi woon. Xam nga sport, comme ni ma ko wax, match bi du match coupe, du match boo xam ne ku ñu dóor day toog. Match championnat la. Championnat nag ñetti résultat moom day am: ndam nga am, safaan nga, mbaa nga am match nul. Donc muy Wakaam muy Jaraaf, ku ci ne ba ngay ñëw da ngay ñëw ak jumtuwaay yoo xam ne da ngay ñëw pour gagner sa match, waaye kay gagner Yàlla rek ko xam. Lay gagner match mooy acteur bi ci terrain bi, ci kaw arbitrage boo xam ne tegu na ci yoon. Ñun suñu supporter dinañ leen ñaax ne leen football la ñu fi andi, yéen supporter leen, tëggal leen, wéy leen, waaye sànni saaga, wax ju ñaaw xajul suñuy diggante ak Wakaam.
Ci samedi ji nag, niki Jaraaf Wakam, yeneen i jongante aju ci 20eelu bëccëg bi ak juróom-ñett, Dakar Sacré-Cœur di ci laale ak Oslo, Tëngéej wala AJEL bu Tëngéej moom Linguère bu Ndar Géej lay daal di dalal. Li ci des nag ñu war koo àggale niki ci dimanche ji ngir xam kan mooy wuutu Augustin Senghor ci bopp Fédération sénégalaise bu football, wala Augustin Senghor day wëy di des ba tey. Élection bi nag, gars yi fi mu toll nii daa mel ni campagne bi daal dinay tàmbali. Gars yi jax na lool, ñëpp nga ca. Kii nga xamante ne boobu ba léegi turam nag mi ngi daw mooy président bu AS Bambey, ñu gën koo xam ci Abdoulaye Fall. Moom nag daanaka am na njàppalek Elimane Lam ak Cheikh Seck bu président di président bu équipe bi di Jaraaf. Ñu ne Abdoulaye Fall moom doon na koo xamante ne nii football lay dund, te it dafa bëgg di ko dundal fu mu toll. Ay mbébétam ngir daal di wuutu nag kii nga xamante ne nii moom mooy Augustin Senghor, lan moo ko ci daal di xiir? Portrait ak sunu ndaw ca Bambey, Babacar Diouf.
Abdoulaye Fall, ñi ko gën a jege di ko wooye Ma Ablaye, nekk ku bëgg sport, football nag rawati. Nekkoon fii capitaine équipe cadette AS Penc bu Bambey, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo sanc AS Réveil bu Bambey, te sax moo njëkk a nekk président bi. Mu nekk ci boppu AS Bambey, nekk ren ci Ligue 2 professionnel. Moom day fexe na ba diwaanu Njaareem ñu njëkk fi ràññee benn équipe féminine. Équipe boobu nag nekk équipe bu am solo boo xam ne nii mu ngi def ay jaloore ci Sénégal. Mu tàmbalee ko ci D2 jëm D1, nekk équipe boo xam ne ni kenn du wax football féminin ci Sénégal bàyyi ko ginnaaw. Wante Ma Ablaye Fall du rekk football wala sport, nekk na inspecteur du trésor boo xam ne nii liggéeyam ràññee nañ ko bu baax a baax ci réew mi. Inspecteur du trésor bi dafa ram ba yegg ca njobax talga, jógee ci contrôleur du trésor, jaar ci inspecteur régional, dem ba fondé du pouvoir balaa muy nekk payeur général. Moom nag poste bi mu mujj occupé ci administration trésor moo di trésorier général. Mu bokk ci poste yi nga xam ne ñoo gën a kawe ci finance ci réew mi. Doomi Bambey bi, ay atam romb 50, mu nekk nit koo xam ne nii liggéey bu rafet daf ko mos a bëgg, mos a bëgg tamit jàppale képp koo xam ne ni daf ko jege. Bi muy am 5 at rek la commencé di maîtriser alxuraan. Moom fi nga xam ne fi la juddoo di Bambey, koo fi tudd turam lu rafet rek lay teg ci der bi. Baax na, tabe na, sérieux na, te ku oyof la, wante nag gaynde la. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jërëjëf Babacar Diouf. Ñu wax ci Coupe du monde des clubs ca Amérique, Chelsea bu Nicolas Jackson daal di nërmeelu ci kanamu Flamengo. Ñoom waa Brésil lañu, Bal ci benn la brésilien yi daal di dóor. Moom international sénégalais bi nag àggalul match bi ndax dañ ko carton rouge ca 68e minute.
Te remplaçant la dugg.
Mu ngoog, mu mel ni yëf yi nii mu tàmbalee ci moom xaw naa doy waar. Auckland di club bu nekk ca Nouvelle-Zélande, moom it dóor nañ ko dóor yu métti niki tey. Benfica moo ko daal di tëj lu tolloo ko 6 bal ci dara, gannaaw ba ka Bayern Munich dóoree 10 bal ci dara. Ci kanam tuuti 10 heures, Los Angeles nekk ca Amérique di laale ak Espérance de Tunis fii ci Tunisie. Ñu jeexal ak wàllu basketball ak demi-finale retour yu Coupe du Sénégal. AS Douane, compétition bi kese moo ko desee ngir mën a sauver nag saison am, waaye ca match aller ba dafa daal di nërmeelu ci kanamu Université Gaston Berger mi ko dóor 64 à 60. Wàccaayu seen jongante ëllëg gi, naka lañ ci nama demee? Entraîneur ba di paa bi la ñuy teewloo ak Soda Thiam.
Après suñu defetu aller bi, dafa am solo trop ñu def analyse bu lucide suñu erreur yi nga xam ne moom lañ defoon ci match aller bi. Ñu dem Saint-Louis nag ak confiance bu wóor, aborder match bi tamit si meilleures conditions possibles yi, ak intensité ak détermination bu mat sëkk, surtout montrer encore envie, montrer tamit beneen visage bi nga xam ne gëj nañ ko montrer tamit si championnat bi. Je pense que équipe bi motivé na à aller à Saint-Louis jouer foofu match bu baax, même suñ fekkee ne xam nañ ne dina metti trop, pour jéem a renverser situation bi, mën a qualifier au moins benn finale si ren bii nii.
Bu ngoog, beneen demi-finale bi ASC Ville de Dakar la ci dimanche ji war ci dajeek Duc ca ale ba. Waa ASC Ville de Dakar ñoo door 59 à 54. Makumba Bey.
Jërëjëf.
Jàngeen jëf. Ginnaaw ñaari génn yi nga xamante ni Ousmane Sonko génn na ko, Thierno Alassane Sall nag moom tamit génnaat di artu, di ay bind yu ñu bind ci bind yu rëy nekk ci xët bu njëkk igfm.sn. Ousmane Sonko, ginnaaw conseil des ministres alarba bi ñu génn, daal di wax ne kon bari na ay gàkk-gàkk ci wàllum gouvernance ci ñu bari ci ñu nekk ci gouvernement bi. Waxaat itam ci ambassade bu États-Unis bi bañal ay visa ñeel gaynde basket yu jigéen ñi. Thierno Alassane Sall génn di ci wax, mu ne nag Ousmane Sonko dafa war a dal teey, bàyyi kon wax populiste yu muy wax, te xam ne kon mbirum diplomatie du doxee noonu. Ci réseaux sociaux yi nag, njiitu République des valeurs di xamle ne nit mun nga wax sa bëgg-bëgg te doo gaañ kenn, te it ñu respecté la, rawatina nag nga nekk ab premier ministre réew di waxal mbooleem askan te doo gëdd ba yaxal sa askan. Mu ne nag li nga xamante ni moom la ñuy woowee gatsa gatsa amul place ci wàllum diplomatie. Thierno Alassane Sall bind li nu mel ci page Facebook am. Ci jamono jooju nag, Ousmane Sonko mi muy joxoñ baaraamu tuuma moom jóge na Ndakaaru tey ji ci aljuma ji ngir rek dem ab visite officielle fale ca Chine. Moom nag Elimaani jawriñ bu Sénégal, Elimaani jawriñ bu Chine di Li Qiang moom moo ko daal di invité. Ousmane Sonko nag dina ànd ak naataangoom bu Singapour, bu Vietnam, bu Finlande ak bu Ouzbékistan ngir rek kon waxal Afrique ñeel 50eelu forum d'été bu Davos bi nga xamante ni dafa war a am fale ca Chine 24 fan ba 26 fan weeru juin bi ñu nekk. Thème bi les forum nag mooy l'entrepreneuriat pour une nouvelle ère. Li nu mel mun nañ ko jàng ci site gouvernement bi te ñu koy woowee Big Gouv. Ci jamono jooju nag, ONG bi di Save the Children moom daal dina kon tëj ay bureau fii ci Sénégal ginnaaw ay ati at bi mu àndeek réewu Sénégal di liggéey. Bi lee xibaar bi nga xamante ni Seneweb joxe na ko nag, sama naataango bi day daal di xamle ne bile ONG dafa rek tëj buntam fii ci Sénégal ngir rek defaruwaat ndax ay coppite yi nga xamante ni bëgg na ko indi. Ginnaaw fuite, maanaam tricherie bi amoon ca composition fale ca Thiès, Bour News, Dakaractu ak Sénégal 7.com ñooy xamle ni 30 élèves yi ñu ci jàppoon daal dina leen bàyyi te procureur bu Thiès daal di def li nu mel. Tàggat yaram, football, élection fale ca fédération sénégalaise bu football nar naa métti kon ci ki nga xamante ni moom moo fay njiit la di Augustin Senghor, ndaxte nag bi ñu sukkandikoo ci igfm.sn, am na ab coalition bu fa juddu ngir rek nekkoon moom Augustin Senghor na dem toogi noppalu. Ci gàttal daal, naruñ ko yombalal li nu mel. Tour du web fii la yam, di leen jaajëfal.